Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul, nu gën koo xam ci Sëriñ Tuuba, di nit ku nu xam fii ci Sénégal ak àdduna wërngal këpp, ndax xam-xamam ak njàngam ak njàngaleem. Gane àdduna ci dëkk bu naan Mbàkke Bawol, bi maamam Maam Maram Mbàkke sanc ca Bawol. Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul, way juróom bu góor tudd Maam Mor Anta Sali. Xam-xamam moom Maam Mor Anta Sali tax na ba buuri Sénégal yépp joxoon ko ab cër, ndax jamonoom dafa amoon xam-xam. Waaye nag xam-xamam ak njàngaleem dafa nekk xam-xam boo xamante ni mag ñi mu dëkkaloon mën nu ko comprendre, ndax njàngale mu kawe la. Waaye way juróom bu jigéen ñi tudd Maam Jaara Buso, nu gën koo xam ci Maam Jaara wala Jaariyatullah, ki Yàlla aar, di ku sell, respecté ko nag, waaye xam ko ci àdduna wërngal këpp. Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul, bi mu am 7 at la ko papam jox ndijaayam di Sëriñ Busoobe pour mu jàng foofa alxuraan. Ci noonu la koy Sëriñ Busoobe di joxe Sëriñ Tamsir Mbàkke Ndumbe, di ndijaay ci yaayam Maam Jaara Buso, ngir mu àggale foofa am njàngom alxuraanam. Gannaaw gi bi Sëriñ Mbàkke Tamsir Mbàkke Ndumbe génne àdduna, Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul day delluwaat ci dara yi way juróom bu góor ngir àggale fa am njàngom alxuraanam. Ci noonu Sëriñ Tuuba bind Mawaahibul Xuduus, di téere bu am njariñ, papaam jël ko boole ko ci am njàngom alxuraanam. Sëriñ Tuuba bindaat téere bu naan Tazawudu Sixaari, di yóbbalum ndaw ñi, ak Jawharu Nafus, mu nekk téere boo xamante ni imaam yu bari dañ koy jël di ci def seenu xutba ngir njariñ gi mu am njariñ gi ci nekk yépp. Maam Mor Anta Sali dal di jóge fii nga xamante ni moo di Pataar ci atum 1880, dem sos beneen dëkk bu naan Mbàkke Kayoor ci atum 1883. Gannaaw bam fa defee 3 at, mu génn àdduna. Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul des fa, def fa 2 at. Ci noonu mu bëgg a àggale bébétu papaam. Gannaaw ga ci la ko yonent bi feeñoo, wax ko ngir mu àggale li nga xamante ni mooy bébétu papaam, muy jàngal nit ñi diine ak lislaam ba nu xam ko ci anam yamu waree. Ci gannaaw ga nag, ba mu dajalee ñëpp ba nu ñëw, mu leen ni moom njàngaleem topp Yàlla ak yonent bi la ak bëgg ko, waaye amul njàngale moo xamante ni da ngay fo rek. Mu bàyyi leen nu jël. Gannaaw ga sala desee lu tollook 39 ci ay ndonga yoo xamante ni noo pare woon ngir des pour àggale seenum njàng foofa ca Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul.
قدوس متليا عني وعن كرادي تدار يا الله.